Ñëw.
Comme Yàlla dogal na ne dañu jëm ci bis bu mag te yow toujours say bis bis bu rëy lay doon.
Waaw.
Gis nañ tey Géejawaay gépp teew.
May journaliste yi ñëw.
Gis nañ tey Balla Gaye ñëw na fi.
Arrière leen, may journaliste yi ñëw.
Gis nañ tey Sidi Diop ñëw teewal la ci bis.
Arrière leen waay. Arrière.
Waaye nag bis bi ngay bëree mooy bis bu rëy boo xamante ni ak lu làmb gépp nangu nañ ne ki nga xamante ni moom mooy Kéwoulo moo la
Waay.
Jokkel.
Jokkel. Jokkel moo la ëpp expérience ci combat bi.
Waaw.
Jokkel moo la ëpp bëre.
Loolu du Thiès.
Loolu ñooñu lan nga leen di tontu?
Waaw, Jokkel champion la. Li ma doon def yëpp di ruube ruube yii nii yëpp teewul bu dëgg jotee dañ koy wax. Jokkel daan na Tidiane Faye. Jokkel bëre naa Goro Sok.
Suma mag ñëw na Thiat Seck.
Waaw, Thiat Seck magu Sidi Diop ñëw na, xaaral ma ñëw. Àdduna gis nga ñëpp ko bëgg. Guy gi ah.
Guy gi ñëw na.
Waaw, yaa ngi dégg ah. Waaw, di leen wax ni jok ñaabu ndaw.
Ñaa bu ndaw ñëw na.
Ah, mbaru Géejawaay guy gi sama xarit, sama frère. Waaw, guy gi.
Waaw.
Daa nekkoon ci ay bagage am nii. Waaw.
Léegi lan ngay wax ci loolu nga xamante ni Jokkel ku ne xam na ni moo jiitu Ketchup ci làmb.
Waaw.
Jokkel ak jàppale bi mu am ci làmb ak ndaanaan bi mu doon ci làmb Boucher. Quoi qu'on puisse dire, nañ waxante ko, da nga am combat.
Waaw.
Combat bi mën nañ wax ne mooy sa combat bi nga xamante ni moo gën a rëy ci combat bu ma am.
Dëgg la.
Waaw.
Mame Balla, yow c'est que boo may wax lii danga may neex, yow dama laa bëgg parce que danga may wax dëgg.
Lan waaw.
Xam nga ni combat bii maam du combat caaxaan. Ku daan Tidiane Faye bëreeg Paul Maurice, daan Saalum Saalum, bëreeg ñàkk jariñu daan ko, bëreeg Goro Sok, bëreeg Fëgala, bëreeg Kéwal, bëreeg Ada Fass, bëreeg ñëpp, kooku champion la. Bu ma jëlee dama koy gërëm di ko sant. Di gërëm nag sama mag ji ñëw, sama père, sama xarit, sama ki nga xam ne tey moo ma dugal ci làmb bala dara, moom laa doon àndal fii.
Guy gi
Mu may yóbbu fu ne, wane ma àdduna bi yëpp, muy guy gi nii. Dafa bàyyi léppam ñëw, daf maa surprise nii ndax maa ngi ko dégg barki démb mu ne ma du ma mën a ñëw. Kon tey surprise la ma ko defal, di ko ñaanal Yàlla na jàpp Ada Fass dóor ko ba muy bëgg a dee ci biir stade bi, daan ko.
waaw.
Incha Allah. Kéwal Jokkel du Thiès, parce que man duma comédien wu kenn ci làmb ji.
Lan nga mën a am ci Jokkel?
Nañu xam ne ñëwatuma ci làmb pour fo ak pour comédie. Parce que Géejawaay dañu maa yaakaar gëm ma. Koñ bii ma taxaw fii laa juddoo te musuma fee def lu ñaaw. Musuma ko fee wax, du sama yaay, du sama papa, du samay mbokk. Fii lu rafet rek laa fi ji ba may dem di tukki. Di ñëwaat tey wanewaat ni fii laa juddoo, fii laa yaroo, di talal sama loxo ñu ñaanal ma.
Tey wane nga ko.
Kër gii di kër Pa Cheikh Ngom mooy chef de quartier bi. Doomam moo ko yor muy Père Alla Ngom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Père Pa Cheikh Ngom.
Dégg
Lamb ji dama ci def sama bakkan bii. Dama ci fere ay millions ay millions.
mais dégg
Ba pare bàyyi lépp dem États-Unis entraîné, bàyyi fa sama jabar, bàyyi fa sama doom, ñëw fii pour daan. Dama ñëw pour daan.
lan nga mën a am ci xeex bi wala ci bëre bi?
Jokkel lépp laa pare. Bu bëggee ma tegal ko pied gauche ñu xeex, wala bu bëggee ma tegal ko pied droite ñu bëre. Lu mu bëgg ma def ko. Boo weddee da ngay laaj Njambaan wala nga laaj Grand Moo Ndiaye ak Mado ñi nekk Amérique.
Kon su ma la déggee bu baax, yow yaay diriger combat bi.
Billaahi wallaahi tallaahi maay diriger combat bi.
Incha allah.
Ci kattanu Yàlla. Yàlla na ma Yàlla may ndam. Waaye lépp loo xam ne góor dina ko def ci biir géew, xaaruma ñu ma koy tegtal. Soxlawuma ci conseil yu guy gi, soxlawuma ci conseil yu Balla Gaye, soxlawuma ci conseil yu Njambaan, soxlawuma ci conseil yu kenn, parce que ñoom xam nañ man maay kan. Géew ga man li ma neex laay def. École de lutte Mor Fadam yëpp ànd ak man, ndax gis nga école bi léegi ñëpp a ñëwaat. Xam nga ñan laa yërëm? Mbër yi nga xam ne ñoo jël waa école de lutte Mor Fadam jamono ji. Ndax booloo nañ, coach yi booloo nañ. Xam nga àdduna bi yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Ba pare bii mooy suñu, su ma juumul école bi bi mu sosuwaatee ba tey, bii mooy première sortie bi.
Bi mooy première sortie bi.
Kon première sortie bi dafa war a réussir.
Kon doole nga nar a ñëwee.
Boo ma gisee xam ni damaa liggéey. Kuy ànd ak guy gi, man naturel laa yor. Man guy gi lu nekk ci man ginnaaw Yàlla ak yonent bi moo ko def ci man entraînement.
Moom guy gi. Ndeysaan.
Moo tax boo leen gisee nit ñi buñ doon wax, déglu ma rek, déglu ma rek. Loolu moo tax boo leen gisee bu nit ñi doon wax guy geeg buuse dañoo xuloo, ma toog sama pekk rek, ndax xam naa ne kenn du xuloog sa papa, kenn du xuloog ku la yar, kenn du xuloog ku la yar, kenn du xuloog ki la wane la àdduna, kenn du xuloog ki la dugal ci làmb. Yaa ngi dégg? Mu nekk sama nit, nekk sama xarit. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Combat yi di jëm, Man maay def lépp. Man maay bëre bëre bi, maay daan daan bi.
Mais dégg naa doole nga nar a ñëwee, ndax Balla Gaye dina la indi.
Waaw.
Dina ñëw ñaa bu ndaw ak champion yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Géejawaay. Yemuma foofu, mais dégg naa la Diop da lay gunge ci combat bi.
Lat Diop.
Matar Diop suba teel.
Lat Diop, Matar Diop suba teel, Birane Ndour.
Waaw.
Badara Gadiaga. Grand Mo Ndiaye. Ismaïla Bass. Iliman Lam, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñoom ñëpp. Masata.
Kon combat bi am nga ci jàppale.
Combat bi.
Moustapha Sow.